Ousseynou Diop lañ ci àndal, suñu correspondant bi. Dañuy faral di dégg Bopp Coor. Tey nag dañuy dem découvrir kon gox boobu nekk foofee ca Ndar. Ousseynou, ñu ngi lay nuyu.
Effectivement, ni nga ko waxee noonu la. Bopp Coor moom la leen di xamal tey jile ci lu jëm ci wàllu de quoi est-il le nom, tur bi lan moo ko undu. Bopp Coor lañ leen bëgg a xamal. Jibi Diop tey mooy borom gaal bi ñu war a yóbbu fële ci Bopp Coor ngir ngeen mën a découvrir tur bi lan moo ko undu dëgg-dëgg.
CI ba CM2.
Mooy daan yore ci jàngal. Ñu ngi ak sunu yaay Aïda Ndiaye, dañ koy nuyu. Mère Aïda Ndiaye, tey buñ la doon wax nga wax nu tuuti ci Bopp Coor, lan nga nuy wax, lan nga nuy nettali ci Bopp Coor?
Bopp Coor nag tuddul Bopp Coor, Bopp Joor ga la tudd. Mag ñi ñoo daan jógee sa dëkk yu sore ñëw di fi bay si. Bu ñu leen waxee ñu ne ñu dañ ñoo ngay jàll gaal dem fee sa Bopp Joor ga bay fa. Léegi ñu xale yi ñoo ko gaawal gaawal ko ba tuddee ko Bopp Coor, waaye tuddul Bopp Coor, Bopp Joor ga la tudd. Bopp Joor ga la tudd. Booba tubaarkàlla macha Allah, fi la ñëpp daan bayee. Ndar ma suñu am ndox, Bopp Coor rek moo amoon ndox. Xorom masul am, gànjool masul am fenn, Bopp Coor rek moo ko mas a am. Ah, kenn masul it di muule feneen fu dul Bopp Coor rek la ñu mos di muule. Gis nga lee jàkka jee ngay gis seen si fii, boo demoon léegi do ci xonq yaa nga fa. Foofu la tubaab bi jëkkee defar muul du yóbbu France di indi. Bi nga xamee ni Yàlla def na Bopp Coor moom rek moo am ndox mu neex. Waa Ndar yi dañu daan xuus, mag ñi ya xuus yanu seeni lekat, booba lekat a am siwa amul, jaar casino ñëw di duy si teen yi.
Ni Moustapha Diagne. Yow jàmbaar nga woon si ngoon gi.
Kon sunu yaay Aïda Ndiaye daan nañuy indil Boppu Jorga. Ñu bari sax danaan Boppu Coor, waaye Boppu Jorga la mooy tur bi dëgg dëgg dëgg. Jibi, tey jile yéen ñi nga xamante ni yéen fi ne, nan ngeen di dundee ci dëkk bi?
Dëkk bu yàgg yàgg la. Li tax ma wax dëkk bu yàgg la, dañ ne ville de Saint-Louis ñoo ngi ko créé en 1659, te avant ville de Saint-Louis Bopp Coor moo fi nekkoon. Première cimetière yi fi la nekkoon. Brique rouge yi la maire bi di expliquer, yooyu benn usine la boo xam ne hollandais yi ñoo ko fi indi woon. Dañ ko doon lakk, ban bi lañ doon tibb, ban bii ñu am moom lañ doon tibb di ko lakk. Buñ ko lakkee ba mu xonq, mu nekk ay briques. Briques yi boo demee ville yëpp, nord lépp, moom la ñu liggéeyee bâtiment yooyu noonu ñuy wax ay patrimoine ak yëpp. Loolu fii la nekkoon. Li maire bi di wax it mooy buñ jàllee fii nii léegi ngay gis ne benn pont la woon boo xam ni quai la woon boo xam ni bateau yi dañ fi daan tafu di débarquer ak di jël xorom si, di jël xorom si. Bopp Coor nekk dëkk bu yàgg a yàgg, ndax boo déggee ñoom ay Niina Fall ñu doon ay ñoo xam ne ñu xam la ñu woon, ñu baax. Bopp Coor nañ leen suul. Ba ngay dégg toujours bëgguma penda ak mañ penda ak paate penda xaar Yàlla Bopp Coor, Bopp Coor bii la. Mais ñu bare xamuñu ko, même waykat yi ngay dégg xamuñu ni fii mooy Bopp Coor. Li tax ñu bàyyi rob fii nii mooy dañ fi mos a rob si boobu 1951 la woon. Kin fi mujj rob, boo demoon tey ci armée li dinaa la ko won, mu ngi tuddoon Nduuda. Waaw, moom lañ fi mujj rob. Bi nu robee bay wàññeeku, gaal yi dañ def naufrage, lu mat neuf personnes décédé si. Si la ñu arrêté andi fii ci Bopp Coor gi.
Ni Moustapha Diagne.
Kon mi ngi noonu, Bopp Coor moom la ñuy jëri ni. Xam ngeen ni Bopp Coor mooy tur bi gën a siiw tey. Kon découverte bi ñu def rek muy de quoi est-il le nom, mën nañu mayaat ñu mën a xam ni Boppu Joor ga la, maanaam Joor ga ca fa nga xamante ni fa la suuf sa yem. Bopp Joor ga Ndar moo nekk nii sunu ginnaaw, fa la ñu jëm ñibbiwaat, ndaxte xam ngeen ni ñëwoon nañ ci Bopp Coor, Ousseynou Diop ak Habib Seck ànd ak itam ki nga xamante ni tey jilee moo ñu fi doon andi muy Jibi Diop. Kon nag dëkk baa ngoog, yéen ñi nga xamante ni yéenay téléspectateur yu Télévision Futurs Médias, Bopp Coor la leen andiloon tey jilee. Bopp Coor, Bopp Joor ga mooy tur bi nga xamante ni moom lañ ko gënoon a dàkkantal. Dëkk bii nag dëkk la boo xamante ni histoire da koy jàpp.
Vieux Diouf, ñu ngi lay remercier bu baax a baax, mais également Ousseynou Diop, suñu correspondant bi nekk ca Saint-Louis. Boppu Coor dañ koy dégg, faral di dégg ci way yi lu bëri. Tey nag découvrir nañu gox boobu nekk kon foofee ca Ndax, di nuyu waa Ndax bu baax a baax, parce que bëgg nañ fa ay téléspectateurs yu nekk ay inconditionnels de Infos Matin. Alors tout de suite ñu ñëw ci beneen rubrique, mooy wàllum koom-koom, léegi léegi ak jàngat bi.